Leen di gërëm di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Benn waxtu jot nañu jukkil leen xibaar yi.
Barthélémy Ngom.
Li ci gën a fës, accident ci yoon bi diggante Gouloumbou ak Tambacounda, booy tolloog Daaru Salaam, ñaari nit ñoo ñàkk seen bakkan. Am na ñu bëri ñu ci jëlee ay gaañu gaañu. Sept place ak benn moto ñoo mbëkkante, fekk ñu jógee woon Daka Medina Gounass di ñibbisi. RFM ba tey di delloo njukkal Ndate Diop bi fi bàyyeekoo démb. Ndate liggéey na lu am solo ci wàllu culture bi, ba tax na artistes yi di ko rafetlu liggéey bu mu def. Ndate Diop ba démb bi muy génn àdduna moo nekkoon président Association de la presse culturelle bu Sénégal. Armée bu Sénégal tàmbali na waat ay opération ci nord Sindian ngir teg loxo position rebelle yi. Ki ñu ci njëkk a visé nag mu di Salif Sadio ak initam. Communiqué bi ci DIRPA def, turi Salif Sadio lañ ca bind. Daañu leen defal ab jàngat ci communication bu bees bu armée bi. Ay nappkat yu Sénégal ak i seeni gaal, ay garde côte yu bi Guinée Bissau ñoo leen teg loxo. Boobaak léegi ëpp na weer. Seeni naataango ya ca Joal di ko ñaawlu, ñaawlu it tekkaaralu autorité yi ci lu jëm ci seeni ñooñ. Nee nañu nag it géej gi fan yi seetlu gi mooy amul jën, ndaxte bateau yi jóge bitim réew ñoo nëpp ñoo ñëw napp jën yi ci Sénégal yépp. Ci wàllu politique, Macky Sall joxe na ay consignes jëm ci élection législative yi ñuy waajal. Nee na bëggul gis benn yoon liste parallèle. Noonu ay nitam songu terrain bi ngir yeggee ko militant yi. Biti réew daañu ci ànd ak Georges Déthié Diop. Tàggat yaram, Malal Diagne Junior. Gis-gis ak RFM la ca Casamance la ñuy waxtaanee. Armée bi jógaat na tàmbali ay opération ngir nangu ay position rebelle. Salif Sadio ak i nitam lañ ci njëkk a ciblé. Kader Lo moo fare ci machine yi.
Barthélémy Ngom.
Nuyu nañ leen mbokk yi, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi ñu dooree kook tiis wi, benn accident ci yoon wi diggante Gouloumbou ak Tambacounda fay tolloog Daaru Salaam. Woto sept place bu jógee woon Daaka bu Medina Gounass moo mbëkkanteeg benn moto. Ñaari nit ñàkk seen bakkan, ñu bëri jëlee ci ay gaañu gaañu. Moussa Omar Bey mu ngi si ligne beeg ñun. Moussa Omar, nu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Barthélémy.
Accident boobu, circonstances yi nan la demee?
Waaw, fi mu nekk nii, bi ñuy jógee Dakar, ndax Yàlla dafa dogal ñu demoon doon fekkee ñaan yi, ci retour bi, bi ñu yegsee ba jéggi pont bu Gouloumbou. Diggante Gouloumbou ak Tambacounda dafa am dëkk bu ñuy wax Dar Salaam. Dar Salaam nag ñu fekk ñi nga xam ne ñoom ñooy way sapeur pompier yi taxaw, gendarme yi taxaw. Dafa nekk benn collision diggante sept place ak Jakarta, ñaari nit seen bakkan rot. Ñu dem tuuti ci booru Jinkoore, benn minicar daal di renversé wu itam, mu am ay blessé. Ñu ngi ci hôpital régional bu Tambacounda ak kii di Cheikh Dramé, moom mooy responsable cellule communication bu hôpital régional. Mu tënkal ñu li fi jot a yegg si ci wàllu victime ak ci wàllu blessé yi nga xam ni sapeur yi ñu ngi def des va et vient di leen évacuer ci service d'urgence bu hôpital. Cheikh Dramé, lan ngay wax mbokk auditeurs yi?
Waaw, asalaamaaleykum, di nuyu ñëpp, di wax ne rek fii au niveau de l'hôpital régional de Tamba, sapeur yi indi nañ fi ñaari nit yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan, ñu leen di masow, di jaale seen njaboot. Nombre de blessés yi nag xamaguñ exactement ñaata lu mën a toll, parce que indi nañ ñenn, mais ñu ngi dem di jëliwaat ñeneen. Du ñàkk fii ak ay waxtu yu néew, incha Allah rabi, ñu mën leen a jox au moins bilan bi. Waaw, ñun biñ ko jël, biñ jegee accident bi rek, man mi dem naa ba urgence, wax la ñu jël disposition yi si war yëpp, comme ça mën a accueillir blessé yi, incha Allah rabbi. Du ñàkk léegi léegi xam naa ñeneen ñi ñëw tamit ñu mën leen defal les soins, comme ça ñu mën leen defal bilan définitif bi, incha Allah.
Voilà, jërëjëf Cheikh Dramé. Donc Barthélémy, li ñuy ñaax rek moom mooy ñi nga xam ne ñu ngi ci route nationale bi, prudence, ñu daal di vraiment moytandiku, ndaxte kat gis nañ ni trafic bi dafa dense trop. Ay téeméeri téeméeri oto ñu ngi fiy romb di ñibbi, di soqe ko fépp fu nekk ci Sénégal ak ci bitim réew, te fii route nationale wala ñu ni corridor route internationale la sax. Donc nit ñi nañu rek gën a mën a sóoraale. Waaye rek ci fàttali rek, ñi nga xam ne dañu faatu ñu ngi dëkk fii ci commune bu Tambacounda, muy ñaari xale yi nga xam ne ñu ngi woon ci moto Jakarta.
Jërëjëf Moussa Oumar Gueye ci accident boobule am ci yoonu Daka bi. Dañoo jóge woon Daka doon ñibbi, diggante Gouloumbou ak Tamba la amee, fay tolloog Daaru Salaam. Benn sept place moom mbëkkante ak benn moto Jakarta. Daka bi kon jeex na, bu ren bi jeex na. At mi nag lu ñu seetlu mooy am na ay progrès yu bëri yoo nga xamante ni def nañu ko ci wàllu kaaraange, wàllum ndox mi ak it wàllum courant bi. Daanaka Daaka ba daal bariwul woon jafe-jafe ci atum ren, muy lu ñuy rafetlu. Beneen Daaka bi nag namm nañ ko amal 4 jàpp 13 ci weeru mars ci atum 2023. Abdoulaye Diallo.
Wa salaamun ala al mursalina.
Lépp a jeex tak ca édition 2022 bu Daakawu Medina Gounass. Ci suba gi, ginnaaw bi ñu jullee julli suba ak xutba gi, La xalif général bu Medina Gounass, Thierno Ahmadou Tidiane Ba, yeewee jullit ñi ñëwoon teewe 81e édition Dakaw Medina Gounass. Ren organisation Daka bi daanaka barewul woon ay gàllankoor. Wàllu kaaraange gi, wàllu ndox mi ak i courant gi ci bérébu Daka bi ak wàllu wérgu yaram askanu Daka bi, daanaka yooyu yëpp dox nañu ni mu waree. Membre yu ci cadre d'échange et d'organisation des disciples de Thierno Mouhamadou Seydou Ba, di ab kuréel buy jàppale Dental Daka ci wàllu organisation Daka bi, taxaw nañu bu baax a baax ci wàllu organisation Daka wu ren bi. Mécanicien yu Revas ñoom it bokkoon nañu ci réussite Daka bi. Prochain Daka ñu ngi ko fas yéene amal di 4 au 13 mars 2023.
Walhamdulillahi rabbil alamin.
Ki doon jokkoo ak yéen moo di seen naataango Abdoulaye Diallo fii ci Dakaw Medina Gounass ngir RFM.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
RFM ba tey di delloo njukkal Haj Ndate Diop bi fi bàyyeekoo ni ki démb. Ndate liggéey na nag lu am solo ci culture bi, ba tax na ay artistes yu bëri seedeel ko lu rafet. Ndate ba démb bi muy génn àdduna moo nekkoon président Association de la presse culturelle bu Sénégal. Ñëpp daal di rafetlu professionnalisme, générosité am, ku tabe ndey, ku tabe ba pare bëgg nit. Ana Rocha.
30 simili moom moo bootu ci 4 waxtu. Dal leen ak jàmm ci xibaar yi.
Ndate Diop.
Xibaar yi mel ni benn tënk lay doon.
Ay waxtu dong gannaaw bi xibaar bi jibee, Omar Pène daal di def benn post Facebook. Moom ak Ndate Diop ñu ngi mujjee daje weeru juillet atum 2021. Ñu defoon interview bu yaatu gannaaw album bu bees bi njiital Super Jamono siiwal jamono yooyule di Climat. Pène nee na ci ndaje moomee mu ngi fàttaliku nit bu yaru, xam àdduna te mën liggéeyam. Beneen artiste bu yëngu ci wàllu musique, Moustapha Nam, dafa jaaxle ba tey.
Le 10 février laa ko mujj dégg. C'était pour laaj ko santem ndax dara jotu ko. Démb rek maa ngi déglu audio bi, mi ngi naan ma: "Tout va bien Moustapha, na sa xel dal, tout va bien." Ndekete boobu, voilà, daf ma doon nëbbatu. Lii la Yàlla dogal, nañ ko nangu, nañ ko ñaanal Yàlla xaare ko aljana te yéexee ñu. Dina créer vide boo xamante ni combler ko dina jafe lool, muy ci artistes yi, muy ci presse bi, te aussi muy foofu ci kër gi di RFM.
Ñu yëngu ci wàllu cinéma itam yëkkati nañ kàddu, ku ci mel ni réalisateur bi di Molly Kane. Ci Facebook itam la bind ngir seede li ko Ndate Diop jàppale moom itam ci carrière am. Mu jàpp ne nitu jàmm la woon. Abdoul Aziz Cissé cinéaste la, moom la ministère de la Culture dénk lépp lu jëm ci wàllu FOPICA, di fonds bi ñu jegleel cinéma fii ci Sénégal. Moom ak Ndate Diop ñoo àndoon mission ca Ouagadougou jamono yi ñu doon waajal 27eeli édition FESPACO, weeru septembre atum 2021 la woon.
Si laa ko doon soogay gis pour la première fois, et li ñu toog foofu yëpp, wax dëgg Yàlla, j'ai appris à le connaître et à le respecter. Nit ku jara naw la parce que humanité am, parce que humilité am. Donc loolu moo tax ñun bi ñu yëgee ni wàcc na liggéey, wax dëgg Yàlla, yëngal nañu, yëngal nañu. Nit la ki nga xam ni dafa défendre culture sénégalaise partout où il a pu.
Beneen secteur bu ànd ak nakar, littérature bile. Njiital Cénacle des jeunes écrivains du Sénégal moom dafa publier ab bataaxal sodolo di rafetlu bu baax a baax taxawaayu Ndate Diop ci wàllu liggéey bi, moom mi nekkoon njiital Association de la presse culturelle du Sénégal.
Ndate Diop.
Ndate Diop donc mi fi bàyyeekoo ni ki démb, ñu koy ñaanal Yàlla xaaree ko àjjana ci tuuri kilifa yi kër gi yëpp, jaaree ko ci man. Ñuy wëlbatiki di yeesal suñu njaal njabootam, ñaan Yàlla suuf woyof ci kawam te Yàlla gën a uuf njaboot gi mu bàyyi si gannaaw. Ndate Diop mi fi bàyyeekoo ni ki démb. Thione Seck daaw la fi bàyyeekoo, boobaak léegi def na at. Tey ñu ko doon fàttali, amal ab wàcce kaamil ca këram. Ay xaritam, ay jegenaaleem, ñoom ñëpp ñëwoon bokk ci ñaan yooyu le. Niki ci suba lañ ko doon amal. Ñu ànd ak Ndeye Awa Bey.
14 ci weeru mars ci atub 2020, 14 ci weeru mars ci atub 2021, mu def at ginnaaw ba artiste bi di Thione Ballago Seck làqoo. Xarit, collaborateur, ñépp teew ngir indi ay seede yu rafet. Sidaat Thioune, Ismaïla Lo ak Keba Seck di témoigner.
Thione, Yàlla dogal aussi tamit mu nekk sama xarit. Nekkul woon seulement rek entre artiste animateur au fait.
Parce que moom seqoon neen loo xamante ni ñun ñaar lu romb sax liggéey bi muy def ak man aussi liggéey bi may def.
Suñu mag dafa génn àdduna. Muy loo xam ne nag doone metti na. Dañuy sant Yàlla rek. Waaye nag bis bu mel ni bu ñëwee, vraiment doo nekk. Doo nekk. Man personnellement sama xarit la woon. Sax musique bee ñu boole moo ñu boole sax, mais sama xarit la daal ci gàttal. Amul lu wax boo xam ne mën na remplacer li mu bëgg wax.
Thione du taaw, mais moom moo créé li tax ñuy wax Faramareen. Faramareen ci la ko Thione fekk parce que ay maam lañ. Faramareen ay maam lañ, mais ci moom la ko Yàlla jaarale ba ñun ñëw ba ñun ñii ku si nekk di ci bay sa waar.
Nekk ab professeur d'éducation artistique, Bara Wane gis ni moom ngir delloo njukkal Thione Ballago Seck moo tax mu jagleel ko ab mémoire di ci wax jaar-jaaru artiste bile.
Son mémoire ci musique moom laa ko def. Donc il m'a accompagné au moins pendant au moins 2 ans durant. 2 ans durant, Papa Thione accompagné na ma ko, moom defar son mémoire. Au niveau de l'École nationale des arts, boo fa demee di xool, y a que son mémoire kii la wax. Parce que bu ma ñëwee dañ ne ma: yow de li nga def xamoo ko sax. Parce que mel ni Thione nga def fexe ba kii ko ba décroché ko.
Seede di benn niki tey ji nga xamante ni Thione Ballago Seck làqu na ci biir suuf, waaye itam njabootam ak xaritam yépp ñu ngi koy ñaanal suuf sedd ci kawam.
Amin. Ndeye Awa Bey, Thione Seck daaw 14 mars la fi bàyyeeko ci bu muy toll ci 66 at, gannaaw feebar bu ko tëraloon. Ñuy ñaan Yàlla suuf woyof ci kawam. Ñu dem ci Goudomp. Benn émigré moo bëggoon a faat ñaar ci ay cousin, joxoñ leen pistolet, tiré, waaye bal ba yeggul ca ñoom. Ci noonu la jël beneen yeneen i pexe ba jot leen gaañ. Noonu la daw dugg ci dex ga. Armée beeg waa sapeur pompier wër ko, bëgg koo jàpp. Bakary Konté.
Benn immigré bu ñu woowee Jacques Jean Mendy, moom nag moo tante woon faat ñaar nit yi nekkoon ci auberge bu fromage bu Goudomp. Loolu nag mu ngi xawee ci ay 6 heures du matin. Moom nag bu mu raté ay ciblem ci pistolet bu mu yor, si la jël nag benn paaka daal di gaañ gérant bi ci loxoom ak ci tànk bi. Keneen ki tamit mu daal kee gaañ ci tànk ji, wante tamit ak loxo bi. Ñoom ñaar ñëpp ñi ngi am ay gaañi gaañi yi garaaw. Ku mel ni Valérie Gomis ak Dominique Gomis, ñoom ñaar ñëpp ay cousin am la ñu nag ñi daal di leen évacuer ci district sanitaire bu Goudomp. Kenn si sax dañ ko war a évacuer si Ziguinchor.
Benn campement bi nekk ci Goudomp moo am situation bu doy waar tey ci suba. Ki ñuy tudd Jacques Mendy moo ne cousin am Valérie Gomis mooy gérant bi, ne ko boo teelee jóg nga ñëw yee ma pour ma dellu Ziguinchor. Bi mu demee di ko yee, foofu la xeex bi commencé. Mu jël fetelam bi, jël paaka bi. Ah, bi mu jëlee loolu, xam nga ne ku am fetel ak jaas yi mënoo ci dara. Noonu la ko jamee jam jam yu doy waar. Keneen ki muy dakkuña ki mi di liggéey foofu, mu dem bu di leen atte, kooku tamit jëlaat mu jam ko ak paaka bi. Ci heure bi ñu ne nii, Jacques Mendy bi mu defee loolu, magasin lakk campement bi, jóge foofu daw dugg ci géej bi, géeju Casamance, parce que campement bi sorul géej bi. Dem ci géej bi, foofu la militaires yi ak gendarme yi di wër foofu. Mu toog ci ndox mi, génn nangul génn.
Immigré bi nag bu mu defee jëf lu ñaaw loolu, dafa daw daal di dugg ci biir géej bi. Fu mu nekk nii mu ngi ci digg ndox bi, daal di yore fetel ba pare mu ne du génn. Armée nationale, gendarmerie, police ak sapeur pompier, ñoom ñëpp ñu ngi koy wër di ko xaar pour mu génn ci ndox bi. Mu ne nag dafa génn. Bakary Konté, Sédhiou, Rajo Futurs Médias.
Bakary Konté. Benn Sénégalais la ñu faat démb ci guddi ca Port Gentil fële ca Gabon. Kañu faat nag Souleymane Diaw lay wuyoo, dëkk ca Kaskas. Ka ko faat wala boog ña ko faat ba léegi gisaguñu leen, dañoo daw. Waaye nag am na benn enquête bu ñu ca ubbi. Sénégalais ya ca Gabon di sàkku ndimbal lu baax a baax ci autorité yi. 15 simili moo bootu ci benn waxtu.
Ak RFM, kumpa tàggoo nag yéen.
Armée bu Sénégal tàmbali waat na ay opération ci nord Sindia ngir teg loxo position rebelle yi. Ku ñu njëkk a visé nag di Salif Sadio. Laaj nag sampu ndax ne Salif Sadio liñ ko ciblé di li xew barke démb gannaaw accrochage yi fi amoon te moom njiital chef de guerre boobule téye woon ay otage juróom-ñaari soldats yu Sénégal laata mu leen di libéré. Lamine Ba.
L'armée bi tàmbaliwaat na opération de sécurisation, waaye bi yoon fas yéene jëli ki nga xam ne nag moo di Salif Sadio, nga xam ne moom moo jiite El Nord. Ci bataaxal mi nga xam ne nag génne nañ ko, l'armée bi ne li ñu bëgg mooy lépp li position militaire te mu bokk ci MFDC nekk ci bande frontalière bi, ñu jëlee ko fa ngir askan wi mën faa ñibbi. Opération la nag bi nga xam ne yàgg nañ ko waajal, bu ñu sukkandiku ci ay xibaar yi nga xam ne jot nañ ko taataan. Waaye li nga xam ne mujj nañ ko fa nemmeeku mooy xeexoo yi dox diggante Salif Sadio ak l'armée bi, moo tax mbir yi ñu gën koo baral. Lii nga xam ne nag mobilisé nañ ko ci ay moyens logistiques ak ay engins de combat bëri na, ba tax na ñu njort Ne jamono ji l'armée bi dafa bëgg pare ci ki nga xam ne nag moo di Salif Sadio. Nguur gi nag, taxawaay bi nga xam ne am na ko soppeekul fenn mu jëm ci wàllu wutum jàmm ji ci Casamance. Lépp li nga xam ne position MFDC la, bëgg na ko faagaagal. Loolu nag mu ngi mel ni ma ngay wëy, donte sax ne am na taaxirlu bi nga xam ne nag nemmeeku nañ ko ginnaaw bi fi nguur gi jëlee position yi nga xam ne nag ñoo ngi nekkoon ci loxoy César Atoute Badiate ci bët saalum région bi. Jamono ji nag taxawaayu armée bi wane nañu bëgg nañu faj gàcce bi nga xam ne nag Salif Sadio teg na leen ko ci affrontement yi mujj yi nga xam ne nag amoon na fi te mu jotoon si teg loxo juróom-ñaari soldat Sénégal, am sax ñi nga xam ne seeni bakkan rotoon na ci. Fan yi ñu dëgmal nag dina am ay coppite nga xam ne nañ ko nemmeeku ci processus de paix bi fii ci Casamance. Nguur gi nag jamono ji, donte sax ne mu ngay waxtaan ak MFDC, waaye jiital na li nga xam ne nag moo di opération de sécurisation yi. Bëggul nag wane xar kanam buy wane ne moom àndut ak waxtaan yooyee, waaye tamit ku seetlu doxalin wi mën si jëlee ne nguur gi bëggul wane fenn ne ñàkk na fulla ci kanam Salif Sadio. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Lamine Ba, am na benn position boo xamante ne ay niti Salif Sadio ñoo ko yore woon ca Nord Sindia, armée bu Sénégal jot na ko nangu. Gannaaw opération militaire yooyu ca Nord Sindia nag, DIRPA daal di génne benn communiqué. Ci biir communiqué bi mu xamle ne objectif principal bi moo di fexe ba daal di tas base yu faction MFDC bu Salif Sadio mi nga xamante ni moo nekk ci frontière nord ba. Turu ennemi bi leer na, bind nañ ko, mu dib Salif Sadio, muy fem wu bees armée bi di ko waxee ci mbir moomu. Loolaa tax ki nga xamante ne moom mooy ay njiital bureau régional bu APS nee na lii day wone ne armée bi doggu na ngir lijjanti kook Salif Sadio, te dogal gi dafa jàpp ne ci kaw la jógee. Loolu nag du lu ko bett bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi Mohamed Tidiane Ndiaye. Boo seetloo façon bi nga xamante ne noonu la Salif Sadio doon traité juróom-ñaari soldat yu Sénégal yi mu jàppoon en otage. Mohamed Tidiane Ndiaye, kàddu yu mu dénk Lamine Ba.
Bataaxal bi nga xam ne moo mujj te l'armée bi yéggee ko askan wi, boo ko càmbaree, saytu ko ba ci biir, da ngay gis ne ñi xeexkat boobu ñuy wax Salif Sadio moo leen tax a jóg. Loolu nag lu jafe la ñu koy gis ci bataaxal yi l'armée bi di siwal, parce que bu ngeen xoolee ay weer ci ginnaaw, lu jege at wala mën na ko, gisoon nañ lu ñuy tuddee front yu nekkoon, base yu nekkoon ci front sud bi yëpp, ay siiku nag yooyu, jañoo yooyu yëpp, base yooyu dañ koo tasoon, xam ne matoon na 10 bases. Armée bi daan def ay communiqué yu bëri, mais foofu am na ay chef rebelle yu mel ni ay César Atoute Badiate, yu mel ni ay Compass ak ñeneen, te déggu armée bi mu tudd seen tur ci bataaxal yi muy jibal. Bu njëkkee ba tey nag, l'armée bi def communiqué bu gàtt ci ñetti ligne rek la, mu tudd Salif Sadio ci biir bataaxal boobu. Da nga xam ne ñii Salif moo leen tax na jóg. Te loolu nag lu neex a jàngat la, parce que Salif dafa am nu mu doxalee bu yàggut ak l'armée, muy le 24 bii ni weesu, le 24 janvier, jël juróom-ñaar si ñooñ nag, def leen li ñuy tudde ay otage, làq leen ay fani fan, di leen ñi génnee, di leen ñi wanee noo xam ne nii si yenn médias yi ak ci internet bi, nga xam ne loolu noonu genre toroxal la si jubloon, genre suufeel leen la si jubloon. Loolu nag dafa métti armée bi benn métti bu rëy. Tax na nag ñu waaj wàccaay boo xam ne yokk nañ ci lañ gën na waaj pour renforcer dispositif bi nga xam ne moo am Nord Sindian ngir pare si base rebelle yooyu comme nuñ pare si base sud yi. Loolu moo tax Salif moo leen tax a jóg, te mission bi nekk di daw amul ku leen tax a jóg lu dul Salif. Jàpp nañ ko wala neutraliser nañ ko, loolu lay mission bi.
Ñu wax ci leneen, ay nappkat yu Sénégal ak i Sénégal, ñoom la ay garde-côte yu Guinée Bissau teg loxo boobaak léegi ëpp na weer. Seeni naataango ya ca Joal di ko ñaawlu, ñaawlu it tekkaaralu autorité yi ci lu jëm ci seeni ñooñ. Nee nañu it géej gi seetlu gi fan yi amul jën. Te nag ñu ne bato yi bàyyeekoo bitim réew daal ñoo ñëw napp jën yi ci Sénégal ba ñu jeex, ba tax géej gi amatul jën. Leeral yeeg Abdourahmane Diallo.
Ay weer a ngi nii ay nappkatu sénégalais yu bare ñu ngi leen teg loxo ñam ak seeni gaal ci Guinée Bissau. Nappkat yu nekkee Joal ak li ko wër di ñaawlu te kaaral nguur gi. Assane Gueye kenn la ci GIE ànd bokk xol bu Joal Fadiouth.
Ba fi ma toll nii di waxante yow, ñu ngi foofu. Yàlla na leen Yàlla sàmm, sàmm fu waay nekk. Da ngay am maanaam licence de pêche, dem jënd ko, nu jaay la ko 1 million et quelque. Bu ëllëgee buñ la gisee, buñ la xoolee, xool say dossier mu normal, daanu jël sa essence wala nu jël sa mbaal wala nu jël sa gaal teeri ko, bàyyi la sa matériel yàqu. Ñun daanaka am nañu kilifa, waaye da nga naan amuñu kilifa, ndax jafe-jafe yi ñuy dund tey, suñu kilifa ma gis bi mu koy gis nii wala li mu koy dégg, normalement waroon na taxaw si diggante Bissau ak Sénégal seen jafe-jafe si wàllu gaal looco yi.
Nappkat yooyu di xamle ni tamit géeju Sénégal gi mën nañu wax ni amatul jën, lenn waralu ko lu dul bateau étranger yi.
Mooy ñun dañ do Yàlla dafa dogal ay gaal looco lañu yore, doon dem di am par tuuti tuuti, yaa ngi dëgg, di si faj suñuy soxla, di si faj suñuy soxla njaboot. Mais instant bi ñu génn ak li nu passé nii, mënatuñu jàpp benn jën, mënatuñu jàpp benn yaabooy ndax boto yu bari.
Bateau yi maanaam bu ñu yemoon sax si maanaam di jël jën yi di yóbbu, kon du am problème, mais dana lay yàqal sa alal en même temps. Boo sàgganu yow mi nekk si géej gi, ñu rey la wala ñu rey sa njaboot.
GIE ànd bokk xol bu Joal Fadiouth amaloon ab assemblée générale ngir mën a xayma li nga xam ne jot nañ koo def ci at wi, waaye tamit xool koppar yi ñu yor ñaata la, nan lañ ko defee ak fan lañ ko defee. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Kuréel gi ëmb taximan di ci Sénégal tey dañoo xëyee manifestation. Ab marche la ñu doon amal, jóge place de l'Obélisque, bëggoon a dem ba rond point RTS, waaye alkaati yi noo leen ne mukk, du ngeen mën a dox, ndaxte dañoo bëgg dugg ci seeni taxi taal jiitlante ci yoon wi. Loolu nag alkaati yi bañal leen ko ba tax mu ñoo yegg ca rond point RTS. La ñuy ñaawlu mooy li ñu ne transport irrégulier la te tàmbalee bari fii ci Sénégal, war gaynde cala, cak-cak cala, wala boog sax ci kalandoo yi. Ñu ne nag jot nañu seetaat yu ne mel, lu ko mooy seen liggéey dootul baax. Malick Diop kenn ci ñoom, ñu teewlu kook Umu Kalsum li.
Suñuy jafe-jafe dara waralu ko dudul transport irrégulier, mooy ñi nga xam ne dañuy def transport te amuñu ci droit. Looloo waral ñu jàpp def marche bi, parce que ñi ngi jànkonteeg lu mel ni yango, ñi ngi jànkonteeg lu mel ni moto cak-cak yi, ñi ngi jànkonteeg war gaynde yi, te yooyu ay mode de transport la yoo xam ni teguwul ci yoon. Looloo tax na ñu ni tey dinañ def benn marche dénoncer loolu pour autorités yi réew mi jël ci matuwaay yi ñu war a jël. Beneen bi ci topp, ñi ngi wax ci wàllu renouvellement parc, parce que état bi dafa taxawal lu ñuy wax nouvelle transport de masse. TER mi ngi commencé indi ay jafe-jafe ci taxi man yi nga xam dañ doon def taxi collectif di jóge ci banlieue bi di ñëw en ville. Ñu ngi commencé indi ay jafe-jafe. BRT léegi mu pare te amul benn mesure d'accompagnement yi nga xam ne état bi waxoon na ko ak ñun yoo xam ne def na ko. Moo tax ñu bëgg état bi baral loxoom pour renouvellement parc bi mën a taxaw, pour taxi yi mën a présenter qualité de service bu baax. Beneen bi si topp itam, ñi ngi wax si amende forfaitaire yi, mooy da nga lay bindal contravention, nga dem bureau contravention bu police wala bu gendarmerie, léeg-léeg nga ñëw ñun la 12 000 la, te 12 000 amul si code bi. Li ñu bëgg nag, ñu afficher amende forfaitaire yi si bureau contravention. Infraction boo def, boo ñëwee di nga xam ne lii nga war a fay. Loolu dina tax corruption bi wàññeeku. Yooyu yëpp daal la ñu boole te boole ko muy ay ñaxtu yu bari, ñu fas yéene ko dox tey, def doxu ñaxtu pour que réew mi yëpp dégguñu.
Mu nekkoon Malick Diop, bokk ci kuréel gi ëmb taximan yi ci Sénégal. Tey la ñu doon amal ab manifester diggante place de l'Obélisque ak RTS. Ñàkkum ndox ca Thiéwo. Thiéwo dëkk la bu nekk ci commune bu Noto, département bu Thiès. Foofu nag askan wa ñu ne lu ëpp 30 at daal ñu ngi nii toog amuñu ndox. Forage ba dolli ci dafa paan. Askan yu dëkk ba nag ci wetu curé paroisse ba, ñoom ñëpp a génnandoo sàkku ci autorité yi ñu dimbali leen ci wàllu woowu le. Cheikh Anta Diop.
Thiéwo di ab dëkk bu nekk ci Notto Diobass, sorewul dëkk bi ñuy wax Ngol Fañik. Dëkk bi de, askan bi ñoo génn ne dañoo am jafe-jafem ndox.
Ndox lañu bëgg, ndox lañu bëgg.
Forage bi nga xamante ne moo leen daan nandal dafa paan, ay at ngi ni mënuñoo amam ndox. Soxna sii di Jaañ Fay moo yor seen kàddu.
98 ba léegi ñu ngi ci toroxte ndox Notto Diobass. Moom jafe-jafe ndox moom, wax dëgg Yàlla, sonn nañ ci trop trop trop, parce que daje naa fi léegi ak sama benn morom boo xam ne yore doom bu tuuti, mënu koo sang ci suba ba léegi. Boo demee marché ba ñëw teg ko, doo am ndox booy toggee, da ngay wóori ndox doog a togg. Xale bu ñu wàccee du ñu mën a lekk parce que day fekk amoo ndox booy toggee. Kon ñàkk ndox bi foo ko natt rek méttiwaayam weesu na. Dañ ñoo suulul rek waaye dee nañ, parce que ndox mooy nit.
32 at dëkk bi de nee nañ mënuñoo amam ndox, te it forage yi nga xamante ne ñoom ñooy nandal yeneen dëkk yi ba Ndakaaru, daanaka ci seen gox bi lañu ko samp. Loolee nekk naqar ci askan wi, rawatina kii di abbé Pierre Raoul Ciss, di prêtre bu diocèse bu Thiès, moom it dëkk ci dëkk bi di Thiéwo.
Ma fi tax a teew mooy doomu Thiéwo la, doomu Jobaas la. Situation bi nit ñi nekkee dafa métti, ñàkkum ndox. Fa Yàlla la yuuxu de, yuuxuma ci kenn, te Yàlla su ma ko ñaanee mu may ma, dina àtte, parce que lii c'est pas normal. Fi ñu taxaw ni Thiéwo, à 3 kilomètres d'ici, forage yoo xam ne ñu ngi joxe ay ndox côté Dakar, côté 100 kilomètres d'ici, ñu ngi fi à 3 kilomètres, te ñi wër forage yooyu amuñu ndox. Loolu métti na.
Waa Thiéwo nee nañ ci njàqare la ñu nekk, ndaxte am ndox lu leen jafe la. Di sàkku nag ci kilifa yi ñu gaaw àddu ci balaa forum mondial bi nga xamante ñi ngi ko war a amal fii ci Sénégal di dikk, ñu mën a saafara seen tawat. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu dellu siwaat wax ci conférence bi nga xamante ne njiital Pastef di Ousmane Sonko mu ngi ko doon amal ajuma ji weesu. Ousmane Sonko nag daal dina wax ay sujet yu bëri, joxe ay chiffres, rawatina ci koom-koom yi Sénégal, ba ci sax mbiri Casamance àdduna ci jamono ji nag ñuy def xool càmbar chiffres ya nga xamante ni wax na ko ci daal. Ñu ànd ak Mohamed Ali Mouba.
Ndax Ousmane Sonko wax na dëgg bi mu nee ni économie Sénégal ci lu bëri 83% yépp entreprise étrangères yi ñoo ko yor? Boo xoolee bu baax lu ñuy woowee Chambre des investisseurs européens, Eurocham, boo ci defee jàngat di nga gis ni entreprise européenne yi bindu foofu yëpp ci lu bëri lu ñuy participer ci produit intérieur brut Sénégal dépassé wul 23%. Kon Sonko fan la jëlee chiffre boobule? Statisticien bii di Moubarak Lo.
Donc ñi nga xam ne nag entreprise formelle lañ leen tuddee, ñoom ñu seeni mbir ñu am kayit yi war, organisation bi war, ak nit ñoo xam ne ñu xarañ ñooy liggéey seen entreprise, ñooñu daanaka genn wàllu économie bi la. Kooku nag soo ci génnee ñi nga xam ne dëkkuñu ci réew mi, moo lay wan ne mënul nekk 100 bu ne 8 yi jóge ci bitim réew, ndax ñooñu rek ci genn wàll googu lañ bokk, te liñ gën a xam sax matul genn wàllu googu.
Moom Sonko, entreprise étrangère yi yëpp yëpp lay wax wala entreprise française yi, comme nu mu koy waxee moom ak gaayam yi ci lu bëri? Bu fekkee ni nag entreprise française yi la, mun nañ jàpp ni depuis 2015 part de marché wala investissement yi ñu amoon mi ngi wàññeeku bu baax a baax, 30% ci 2020 contre 70% ci 2015.
Mën nga jël li réew mi liggéey, ñaata la ci ñu jóge bitim réew moom. Mën nga jël industrie yi rek nga xam ne foofu rek ngay xool, mën nga xool aussi entreprise yi gën a mag. Yooyu yëpp ay genre seet la boo xam ne bu ne dafa wuuteeg beneen bi, mais soo lëmbasee yëpp ci benn wax rek ne daanaka économie bi ñu ne bitim réew ñoo ko moom, yaakaar naa loolu day doy waar. Ñaareel ba aussi, am na entreprise yoo xam ne donte bi ñuy ñëw fii bitim réew lañ jóge, waaye dañoo ñëw ba fii ne ñun léegi dañu bëgg mel ne ku dëkk ci réew mi, ñu créé entreprise boo xam ne ci réew mi lañ ko créé.
Beneen wax boo xamante ni kii di Ousmane Sonko wax na ko mooy affaire u Casamance bi. Nee na nag moom musul gis rebelle, musul waxtaan ak rebelle. Moo ne de ci mars bi ñu génn 2021, moom mi Ousmane Sonko jotoon na laaj rebelle yi ñu weer ngànnaay yi ci 6 mois yi ciy topp. Naka noonu wax na itam xamul benn chef d'état boo xamante ni mi ngi ci bitim réew, moom Sénégal moo ko intéressé. Moo ne de boo xoolee bu baax, waxoon na ni itam ci beneen interview moom chef d'état yépp la xam, mën a waxtaan ak ñoom. Mu joxe ci exemple Assimi Goïta mi nekk Mali ak ñeneen.
Mohamed Ali Mouba, ki fi nekkoon premier ministre ba tey ci wàllum politique di Aminata Touré, moom la ñu tabb mu doon coordonnatrice nationale ñeel mbirum parrainage bi jëm ci coalition Benno Bokk Yaakaar, jëm nag ci élection législative yi ñuy waajal 31 ci weeru sulet gi ñu dëgmal. Loolee nag ñu ngi ko nangoo ci yéenekaay bi di Le Soleil. Bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi ba tey, Aminata Touré, dañu koy dàkkantale Mimi, moom mooy gérer li nga xamante ni mooy collecte parrainage bi, parrainage mouvance présidentielle bi. Noonee la demee woon sax ci présidentielle gi amoon ci atum 2019. Secrétaire général bu Benno Bokk Yaakaar dal dina nag siffler récréation bi. Moom njiitu réew mi di Macky Sall, di président Benno Bokk Yaakaar, nee na bëggul benn liste parallèle ci élection législative yu ñu dëgmal. Ay analyste politique ni joxe nañ ci seen xalaat ci wàllu woowu leen, ndax te ñëpp xam nañ ne daal mbirum investiture dafay faral di andi ay problème ci biir coalition yi. Nafissatou Sylla.
Fexe ba dajale képp ku ci bokk, jiboole leen, doon na liy dëgg. Duñu nangu benn liste parallèle ndax bañ a dund li ñu weesu. Loolee mooy taxawaayu Benno Bokk Yaakaar ci jamono ji ñuy dëkkmal élection législative yi. Te loolu nag doon na lu jaadu bu ñu sukkandikoo ci professeur Abdou Khadre Sanogo, di sociologue ami lijaasa ci wàllum science politique.
Parce que leer na ko ni revers yi mu jël ci yenn gox-goxaan yi, li ko yóbbee mooy ànduñu ñoom ñëpp nekk benn say, dañoo tasaaroo, dañoo def ay pàcc-pàcc. Te politique dañuy wax ne opération bi ci gën a ñoŋ ñu war koo mën a def mooy li ñuy wax yokk ak booloo. Waaw, wolof yi dañuy wax nag ku yokkul yaa wàññi. Macky Sall xam na ni ci li mu jëm nii c'est décisif, parce que dafa war a déterminer ëllëgu nguuram, dafa war a déterminer aussi ëllëgu coalition bi mu bokk, parce que su perte élection yi dafay mujj mu nekk mu naq di ko dem cohabitation, te premier ministre bi ci opposition bi lay jógee.
Ngir jàngalekat bu mag bi ci université Gaston Berger ci wàllum science politique, lëkkale doole yi mooy li ëpp solo jamono ji. Professeur Maurice Soudieck Dione.
Xam ngeen ne foofu raw gàddu la. Bu fekkente ne dafa am ay kuréel ñu xamante ne.
Dañu ber seen bopp dal di génn ci kuréel gi nga xam ne mooy Benno Bokk Yaakaar, dafay wàññi doole coalition président. Loolu moo tax mu ni leen bu leen def liste parallèle, ndax liste parallèle dafa nar a tasaare baat yi, te bu tasaare baat yi dafay wàññi yaakaar bi nga xam ne am nañ ko ngir mën a dajale ay siis yu doy.
Ngir bañ a am gàcce ci élection yi di ñëw, suñu politologue yi nag am ci ab jàngat gu am solo ne faw Benno Bokk Yaakaar xool naka lay liggéeyee ba am ndam, waaye di bàyyi xel ci yenn yëg-yëg ak yenn parparloo.
Généralement dañuy ñëw rek tabb ay nit, ñoom ñu def seen salon, yor seen i stylo, seen i crayon, ne diw ak diw ak diw ak diw ak diw. Réalité yi nekk ci biir gox goxaan yi ña fa dëkk. Enjeu profond bi mooy ñu commettre erreur u investiture yi nga xam ni foofu la ñu jëm, ñu defee ko ci kaw te bañ a wàcc ci suuf. Ci suuf la ñu war a déglu.
Personnalité yi xëy na wute na, donc am na lu bëri loo xamante ne daal ay jafe-jafe la ci biir coalition bi nga xam ne mooy Benno Bokk Yaakaar, te gis nañ ne coalition bi dafa mel ni dafa nekk ci fi nga xamante ne dooleem dafay dal di wàññeeku. Am na coppite yu bëri yoo xam ne dana am ci langue gi, te xëy na loolu yëpp mën na jafel li nga xamante ne mooy lëkkaloo bi war.
Secrétaire général bu Benno Bokk Yaakaar mel na ne nag mbir mi da koo nànd, ba tax na mu yabal ay mission ngir jéem a defaraat base yi. Xanaa kañ di xalaat ni fa mu teg baaraamam foofu la. RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Bitim réew, ñu tàmbale ko ca Burkina. Foofu nag ay terroriste dalati nañu ca kaw armée ba.
Gën kaa tuuti 13 sandarma ñoom la ñu faat démb ca wetuk Taparko nekk ca nooruk dëkk ba. 8 ba léegi kenn xamagul fan la ñu ne. Ñoom nag dañoo daanu ci ab embuscade wa nga xamante ne ay nit ñu yoroon nganaay ñoo leen ko tegaloon ca suba sa ci yoonuk Taparko jëm Tugiri. Ñaari nit ñoo ñàkk seeni bakkan ci ab ndel bu kalaate ci ab auto transport. Ñeneen ñu bëri jëlee ci ay gaañu gaañu. Ñeneen ñi nag, ñaar ci ñooñee am ay gaañu gaañu yu graw ba ñu yóbbu leen ca centre médical bu Tougouri ca Mali. Otage bi di Olivier Dubois, njort nañ ne mu ngi dund ndax ab vidéo mu ngi wër réseaux sociaux yi. Moom moo ca ne ab vidéo mi nga xamante ne kenn xamul kañ lañ ko def, waaye daal nee nañ vidéo bu authentique la. Mu di bu njëkk atub 2021 ba léegi ñu koy gis ci ab vidéo muy waxtaan ak ki jege ñaareem, naka noonu itam gouvernement bu France. Vidéo bi minute ak benn simili la ak ay seconde. Moom muy fàttali ñi nga xamante ne ñoo ko teg loxo di groupe de soutien à l'islam et aux musulmans. Mu ne nag jot na photo ay doomam. Loole nit ñi jàppee ne kon nag ay message yi nga xamante ne ñu ngi egg ci ay loxom. Ñu njort nag contact direct daal am na ba ñi ko jegeek ñeneen ñi njort ne wala am yaakaar ne dañ ko bàyyi lu yàggatul. Ca République démocratique du Congo, bilangu accident train ba amoon alxames dafa gën yokku. 75 nit ñoo ca ñàkk seen bakkan, ña ca jële ay gaañu gaañu toll ci 125, 8 yi ay gaañu gaañu yu garaaw la. Bilan bu njëkk ba nga xamante nag ñu ngi ko siiwaloon samedi, dañ ca newoon ni gën kaa tuuti 60 nit ñoo ca ñàkk seen bakkan, 52 jële ci ay gaañu gaañu. Bilan bu bees boobee nag, ki ka xamle moo di directeur général bu Société nationale des chemins de fer bu Congo mi demoon fa accident bi amee woon ca province bu Lualaba. Directeur bi yor lépp lu jëm wàllu infrastructure bu CNCS moom nee na ca samedi ga convoi boobee nga xamante ne moo am l'accident, 15 wagon newoon ca, marchandise sa ca nekkoon, waaye daa am ñeneen ñi nga xamante ne ay passagers clandestins ñoo ca yéegoon.
Russe ak Ukraine tey ji amati nañu waxtaan ngir guerre ga dakk.
Négociation yi ñu ngi ko jaarale ci xarala yu yees yi, maanaam visioconférence. Door na tey ci suba. Ab négociateur russe démb de dafa ne am na ay progrès yu significatif daal ya nga xamante ne am na. Kiev moom, maanaam waa Ukraine, jàpp ne ci seeni côté waa Moscou jamono ji nga xamante ne chaque fois dañ doon def ay ultimatum, commencé nañoo déglu li nga xamante ne moom mooy proposition yu Ukraine. Njiital Ukraine nag, njiital réew Ukraine di Zelensky, moom li mu bëgg moo di ab zone d'exclusion aérienne, maanaam ci jaww ji. Tey ci suba am na ab bombe ba ñu sànni ca benn immeuble nga xamante ne ay nit a fa dëkk ca Kiev. Gën kaa tuuti kenn nit ñàkk ci seen i bakkan, ñàkk ci bakkanam, 12 jële ci ay gaañu gaañu. Loolee nag ñi ko wax ñoo di secours Ukraine. Tey ci suba centrale bu Tchernobyl amatul woon courant.
Jërëjëf Georges Déthié Diop.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu dalal Malal Junior. Malal, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Barthélémy.
Ñu tàmbalee ko ak Ligue 1 ak Jaraaf mi nga xamante ni daal nee na dafa bëgg a retrouver podium bi.
Faw mu defee dóor waa CNEPS Excellence Thiès tey ci ngoon suñu bëggee mëbët googu antu, ndax ñoom ñu ngi si juróomeelu place, 20 poñ la ñu am. Ñee jiitu ci gile classement di Génération Foot ak Casa Sport, 23 la ñu am, topp te ñoom Guédiawaye Football Club 22. Kon Jaraaf su bëggee dab ñooña, faw tey mu duma waa CNEPS yooyee nekk ci njeexitalub classement ga ca suuf, ndax ñoom ak Njàmbur ñoo daal di tëj lii di raw gàddu gi.
Ñu wax ci wàllum karaté, El Makhtar Diop ba tey mooy des ci boppu fédération bi.
Démb lañu ko tabaat ci bi ñu amalee assemblée générale ngir yeesal bureau googe fédération ba nu ko takkalaatee jaaj yi jox ko ndombal tànk yi ne lii dana mu def ci gile mandat.
Assemblée générale moom dañuy évaluer li nga xam ne moom la fi ci fi toogoon wala ñi fi toogoon defoon, ñu xool maintenant nan la ñuy def ba falaat ñi nga xam ne ñooy kiyaat mandat bi sopp. Yàlla def na nag ñu fal di remercier ñëpp ñi nga xam ne ñoo fi jàpp pour ñu faluwaat. Confiance la bu ñu jox. Defe naa ne il faut que ñun tamit, ñun ñi nga xam ne ñoo fi toogaat, ñu firndeel loolu ci ay action. Te am nañ yaakaar que ne bu si ñëpp jàppee, mbir mi dina dox. Jarul xuloo, jarul xeex. Defe naa ne même objectif la ñu am rek, mooy defar pour karaté bi gën a dox. Donc damay wax rek ne karaté bi karaté ñëpp la. Si ñëpp jàppee, incha Allah dañuy gën a dooleel te dina tax ñu atteindre. Mu commencé woon rek mooy centre salle bi nga xam dañ ko war a tabax jagle ko karatéka yi nga xam ne gouvernement Japon moo ñu ko war a jagleel. Signé contrat bi tey ci ngoon ak waa ambassadeur du Japon fi Sénégal. Donc benn financement la boo xam ne dañuy tabax benn salle boo xam ne dañ ci mun càmbar suñu athlètes yi. Donc comme dañ nar a préparer Jeux olympiques de la jeunesse yi nga xam ne 2026 lay am fii ci Sénégal, dafa laaj ñu teel a jóg ci préparation bi parce que ay xale la yoo xam ne il faut ñu entraîner leen.
Course auto 6 heures de Dakar jeexal nañu ko. Baay ak doom noo jël raw gàddu gi. Baay ba Jean Bar Hazard la tudd, doom ja Jérémy Hazard. Ñoom ñaar noo jël raw gàddu gi. Baay ba.
Ñooñu moom ay na yan nationalité?
Ay naar la ñuy ne, ay naari Sénégal yi, naari libanais yi juddoo fii Rëbës. Naar yi weex tal lañu doon, waaye boo ne leen na nga def, ñu ne maa ngi sant Yàlla.
Waaw.
Moom mu ngi noonu, moom mi la ñuy déglu, Jean Badar Hazard jooju ak Abdourahmane Diallo.
Maa ngi sant Yàlla bu baax. Li ma mën a wax mooy Yàlla may nañ ko bi yoon. Vraiment am nañu dam bu baax. Donc li ma mën a wax mooy def na lu ñu mun, suñu doole yëpp def nañ ko ci, ñu entraîné bu baax moralement, physiquement, et cetera. Donc suñu équipage vraiment équipage bu homogène la woon. Vraiment def nañu liggéey bi, alhamdulilah. Yàlla tamit may nañu chance boobu ba nga xam ne paanuñu. D'accord, parce que sama doom Yowaan mu ngi woon en première position. Yàlla def na ne rek mu jëkk-jëkk paan, te loolu kenn mënu ci dara, du dëgg. Alhamdulilah, ñu sant Yàlla bu baax.
Waaw kay, Alaaji Barthélemy. Tubarkalla.
Jërëjëf Malal Diagne Junior, ñu ngi lay gërëm.
Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jàmbar ji tëdd démb, yéenekaay yu bari ñu xëyandool xëy nañu ko yëkkati tey. Gor ga ca ngor gu landiga, taskatu xibaar bu mag ba di El Hadji Ndate Diop dem na. L'Observateur xëy yanu tiis yu ci xëtamu njëkk, dellu ñu tàggee Ndate Diop ba di ñuy wax ne soow mu wayul tuuru na. Moom journaliste bu RFM bi, démb ci dimanche ji ci la wuy ji sunu borom ginnaaw feebar bu ko tëraloon ca l'hôpital Nabil Choucair ba ca Patte d'Oie fa la noppaloo. Fu nekk L'Observateur nee nañu ay seede su rafet jóge na fa jëm ci moom Ndate Diop, mu di ci naataangoy journaliste yi, di ci mbokk yi, di ci njiitu réew mi président Macky Sall. Le Quotidien di ko dëggal, di ñu wax hommage yu bari yi ñu ko defal ci réew mi ca Pire gu rëy ga mu fekk baax. Yéenekaay bi nee nañu fa la ñu ko denc démb, moom mi njëkk a doon correspondant bu rajo Futurs Médias ca Thiès. Fa mu tàmbale, fa mu jaar ba fa mu tëdd tey, Le Quotidien mi ngi ñu ci xamal lu bari bari. Ay yéenekaay yu ko xëy tàggee moom Baye Ndate Diop mi ne woon président association presse culturelle bu Sénégal. Ci ñoom bokk ci Direct News mi bind ne presse bu Sénégal mi ngi ci aw tiis, journaliste bii di Ndate Diop génn na àdduna. Tribune nañu journaliste de valeur bu mag la ñu perte. Soleil national.
Ne ko rawatina aada ak cosaan, ku amoon taxawaay bu mag te am solo ci culture bi moom la presse culturelle bi ñàkk. Ministre de la culture et communication di Abdoulaye Diop di xamle ci yéenekaay bi ne kàddu gu amoon dayo te amoonub cër la ñu ñàkk, mu di lu mitti. Mbir meneen mu mitti ci ñi ko Yàlla nattoo la yéenekaay nee nañu moo di feebaru doy di roño di insuffisance rénale. Ab gëstu bu yaatu la ci journal bi xëye ba dañu xamal ne feebar la bu ñu dul bàyyi xel, waaye li muy faat ci doomu aadama ci réew mi jéggi na dayo. Professeur Abdou Niang di ñu wax ci la yéenekaay ne at mu nekk dinañu wàññi ci réew mi 1000 jàpp 2000 doomi aadama yu feebar bi sonal ba ñu yegg phase terminale. Oulimata S Diop di kuy dund ak insuffisance rénale mi ngi ñuy xamal ne weer wu nekk dina ñàkk 1 million ci ay séance dialyse am. Ñu des ba léegi ci wàllu wér-gu-yaram, waaye ci weneen anam. Waxtaan yu mbaaloo jo ci am xëy siq ak waa Vox Populi nee na fa liggéeykat yi ci santé bi ak action sociale ñoom la ñu gën a ginnaawal ci réew mi ci wàllu payoor. Ginnaaw santé bi, nañu wax ci enseignement bi. Source A nee nañu ndaje mi gouvernement bi doon amal ak syndicat jàngalekat yi ci week-end bi mu jëmoon ci payuk indemnité examen yi ak déggoo mujjul am ca waxtaan wa. Sud Quotidien moom li mu xëy di waxtaane moo di opération sécurisation gi l'armée Sénégal di amal ca Casamance. Nee nañu soldaar yi Sénégal yi ñoo nga ca kaw Salif Sadio, fippi MFDC yi seen base ca nord bu Sindia ñoom la jàmbaar yi singili. Macky Sall singili na liste parallèle yi. Les Échos moo ko bind. Njiital Benno Bokk Yaakaar gi di Macky Sall nee na bëggut a dégg fenn mbaa muy gis fenn ay liste parallèle ci biir Benno Bokk Yaakaar ci élection législative yi ñu jëm. Lu jëm ci élection locale yi ñu génn, Ndiogou Malick Dieng, président fédération départementale bu Parti démocratique Sénégal ci Guédiawaye, mi ngi leeral ci Walf Quotidien ak di wedd li ñu koy tuumaal ne dafa trahir waa Yewwi Askan Wi, dem fare ji ak waa Benno Bokk Yaakaar bi ñuy taxawal bureau municipal bu ville bu Guédiawaye. Ba tey ci Walf Quotidien, moom Ndiogou Malick Dieng ma nga fanaan ñiy wax waxi dàq ma ci biir Parti démocratique Sénégal dañuy wax lu leen neex rek ak di sonal seen bopp, ndax Abdoulaye Wade ak Karim Wade rek ñoo ma mën a dàqee ci biir PDS. Mbir mi ci Libération yéem nañu bari. Benn xale bu góor bu ndaw ñu naan ko bébé Lansana, toll ci 7 weer, dëkk ca Kédougou, moo réer ci anam wu gaaw te yéeme. Yéenekaay bi nañu keroog 10 fan ci weeru mars ay boori 23 heures ci la ñu ko gëj a gis. Ca néeg ba ñu ko tëraloon muy nelaw fa la ñu ñëwaat fekkaatuñu ko fa.
Seen savon yi di créole, Docteur Touraay ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñu yegsi ci gis-gis di ponk bu mujj bi ci xibaar yi. Cri la ca Casamance la ñuy waxtaanee. Armée bi jógaat tàmbali ay opération ngir nangu position rebelle yi. Salif Sadio ak nitam ñooy cible bu njëkk bi. Ngir waxtaanee lu ne mel, daañ ci ànd ak Henri Ndekki. Monsieur Ndekki, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi fay.
Waaw, yow yaay coordonnateur plateforme des organisations bu société civile pour la paix foofu ca Casamance. Sunu beneen intervenant bi di Mohamed Tidiane Ndiaye. Monsieur Ndiaye, yow itam nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, Barthélémy Ngom.
Jërëjëf. Yow journaliste nga, di it chef du bureau régional bu APS, agence de presse sénégalaise ga ca Ziguinchor. Ñu tàmbalee ci yow d'abord, Mohamed Tidiane Ndiaye. Gannaaw ba armée bi jógee soobuwaat ci ay opération, nee na ngir nangu ay position rebelle, position yooyu ciblé, mu leer ne Salif Sadio li ci lañ ci gën a ciblé ak ay nitam, ndéem sax dem nañ ba tudd ko ci communiqué bi nga xamante ni DIRPA def na ko. Yow ngay observateur di journaliste, nan nga comprendre wala boog nan boo doon décrypter aujourd'hui communiqué bi nga xamante ni DIRPA def na ko, nu luñ ciy mën a jàpp?
Waaw, lu ñu ci mën a jàpp mooy lu leer nañ la, loo xam ne ni amul benn làq-làqal, parce que ñëpp xam nañ ne armée dañ ko tuddee grande muette ngir mukk mokkaaral ak mekkaaral gi nga xam ne xamee nañ ko di wax lu bëri. Mais su waxee jibal ab bataaxal, yeggee ko askan wi, jaaree ko ci tas xibaar yi, ne ku ñu tax a jóg mooy Salif Sadio ak képp ku ànd ak moom. Loolu la wax, képp ku ànd ak moom di def ñaawteef ci zone boobu moo ñu tax a jóg. Léegi nag armée déployé ay moyens yu rëy. Boo nekkoon fii Casamance, gis colonne yi nga xam ne def nañ ko jëm fa ak armement bi nga xam ne ni ànd nañ ci loolu, da ngay xam ne loolu ñu wax ci kayit gi, loolu noonu moo nekk ci ñoom, wala lu ëpp loolu moo nekk ci ñoom. Loolu nag duwut lu bettee Barthélémy Ngom, parce que boo xoolee am na at ci ginnaaw, base yi nekkoon ci front sud bi yëpp dañ ko rajaxoon, tas ko ba mu jeex tàkk. Booba Souleymane Kanté moo fi nekkoon comme commandant, actuellement sax mooy commandant des forces spéciales de l'armée nationale. Léegi nag keneen a fi nekk, mais liggéey boobu moo nekk di wéy, mais prétexte, maanaam fu ñu sukkandiku pour attaquer ku mel ni Salif Sadio moom la ñu amutoon, parce que boo xoolee front sud bi dafa amoon ay exaction, maanaam ay yëngu-yëngu yu ak fitnaal nit ñi nam def ay saamik, rayo nañ fa ay xale, ay lu nekk boo fa bayot côté yooyu la woon ak leneen ak leneen. Loolu nag moo demoon ba toll foo xam ne ni armée bi dafa mujjoon obligé wu mu ne lii daal nañ ko régler par voie militaire, ne serait-ce que ponctuellement, maanaam si ak ndéggandiku ñu defaale noonu. Fii nag ñu xool Salif Sadio ñëw nag laal laalaake, te laalaake mooy armée bi jël armée. Am na ñu si dee si accrochage la certes.
Waaye tamit am ñoo xam ne daf leen a jël nëbbu leen jant bi, xaw sax am nu mu leen wane askan wi, wane ko àdduna bi ci internet bi, mel ni ku leen ñuy toroxal, mel ni kuy ree di leen ñu kekku di riir sous cap. Loolu nag armée bi ne nañ naxante naxante nañ ba jot seeni soldat ba pare, toog na xool naka la ñuy def ba jëm si. Toog xool boobu, toog nañ ba pare, ña nga jëm nag si front du nord muy Salif Sadio. Te boo xoolee ni mbir yi demee nii, dana jafe trop ngir Salif génn si Barthélemy Ngom, parce que bu njëkkoon gars yu mel ni bu ñu leen toppan, lu mel ni nga dugg Gambie, nga duggaan Bissau, lu daan yomb la, parce que dafa am nu état tëddee woon. Léegi nag donne géopolitique boobu dafa changé. Léegi boo xoolee ku mel ni Gambie ak Sénégal ak Sénégal ak Bissau, dañoo def bu yàggut la réactualisation des accords militaires, maanaam fexe ba nga xam ne liggéey bi ñuy def Casamance, Gambie ak Bissau dañ ciy jàpp ci côté Sénégal, mais duñ làq kenn ak yooyu. Loolu nag day tax Salif mu ngi ci kaw.
Maanaam loolu daal doon bu bees la bu ñëw dooleeku ci mbir mi.
Bu doon dooleeku ci, te nag arrangé wul xeexkat yu mel ni Salif. Léegi nag ñëpp ñu ngi lam-laame ndax solution bi militaire la wala dialogue. Gis nga yu mel ni bu amee, ñaar yëpp ay dem. Parce que tey jii dafa am loo xam ne nii mooy chanvre indien, lu ñu tuddee économie criminelle, daf fi bëri. Am na loo xam ne boo ko seetaanee rek mais waruñoo def voie militaire. Da ngay dem ba ci yàggul économie criminelle boobu doon une machine de guerre bu am doole au cœur de la Casamance. Loolu la ñu tuddee la barona. Ay dëkk yu mel ni ay Mexique ak yooyu, loolu moo ko yàq. Dem ba ay baron, ay milliardaires am lu nekk, def benn plaque tournante au cœur de la Sénégambie méridionale. Loolu dafay doon ay points de fragilité pour Sénégal. Loolu nag jóg xeex économie boobu ak xeex trafic de toutes sortes yi am foofu, de ne serait-ce que de façon ponctuelle, nga xool de façon diplomatique nag nañ la ñuy toogee.
Nan ngay toogee waxtaan. D'accord, dinaa dellu si yow léegi, Mohamed. Henri Ndekki, yaa ngi observé li xew depuis démb, opération yi nga xamante ni armée bi tàmbali na ko. Est-ce que yaakaar nga ne, Mohamed mu ngi koy junj léegi, est-ce que yaakaar nga ne la solution c'est militaire?
Waaw, merci beaucoup. Donc comme na ko waxee, en tout cas ñun en tant que société civile, ñun yaakaar nañ ne que moom nu mu ko waxee effectivement, c'est-à-dire que dans un processus de conflit, il y a trois options. Il y a ce qu'on appelle la diplomatie, il y a l'option politique et au besoin, dans l'impasse, c'est le militaire. Mais je pense qu'aujourd'hui, ñun en tant que société civile, après presque 40 ans, notre souhait, c'est que l'option militaire ne soit pas mise en exergue. Notre souhait, c'est que ça soit une option diplomatique, une option politique, négociation. Donc pour nous, vraiment, on a toujours souhaité cela. Là, au mois de janvier dernier, on a demandé. Aujourd'hui, on va continuer à réitérer cette option.
Da nga ndax da ngeen jàpp ne option militaire bi mën na gën a nasaxal négociation yi ak yenn esprit de bonne volonté yi nga xamante ne ñu ngi ko doon nemmeeku ci yenn faction rebelles yi?
Waaw, donc boo xoolee communiqué DIRPA, je pense que ñoom dañu am seen agenda te mu am précision dans seen kii. Mais ñun dafa nañu que tey option militaire doon na que ñun lu nga xam ne souhaité nañu ko. On souhaite vraiment pas mu am option militaire. Ñun lu ñuy souhaité mooy que Salif mu mën a continuer lu mu commencé woon ak nguur Sénégal, waxtaan. Loolu vraiment moo nekk ñun suñu credo. Te loolu ñu ñaan tey, lu ñu ñaan suba, parce que ñun bu ñu defee comparaison, dañuy xam ne que lu ñu def comme investissement fii, comme investissement infrastructure, comme dal, comme liberté yu commencé am, ñi ñu commencé di voyager, ñi ñu commencé am ay talibé, ñi commencé di am espoir, ñun option négociation lañ soxla.
D'accord, mais seetlu gi mooy, Henri, seetlu gi mooy conflit bi ba mu commencé ba léegi ñu ngi privilégier l'option diplomatique, négociation, waxtaan, mais ba léegi tamit solution amul.
Effectivement, moom laa wax, il faut que les acteurs ñun nangu, parce que ñun bu ñu déggoon ne en 2014 tous les factions, ku nekk dafa ne moom nangu ne discussion mu am. Ñun dañuy laaj pour que chacun mu respecte parole boobu, pour que ñëpp ñu waxtaan. Notre souhait, suñu souhait, c'est que ñun bu fekkee dañu mënoon dugg ci xel ñëpp, c'est que mu bañ a am li amoon au mois de janvier, mu bañ a am luy am tey.
D'accord.
Donc loolu vraiment mooy ñun suñu soxla, parce que ñu gis ci espoir. Bëgg nañu que espoir boobu mu gën ko consolider. Ñu bëgg, mais il faut dire aussi que am na ñuy waxtaan, parce que tout n'est pas noir. Donc à ce niveau-là, loolu tamit c'est important pour que ñi xam ko, mais ñu ngi ñaan que vraiment
waxtaan am, su ko defee ñu mën a tàbbi ci solution. D'accord, dinaa dellu si waat ci yow léegi, monsieur Ndeki. Monsieur Ndiaye, c'est vrai que kii monsieur Ndeki mu ngi koy wax sànq, nee na li leen gënal ñoom en tant que société civile mooy ñu privilégier option diplomatique, waxtaan. C'est vrai que constaté nañ ne également depuis que le conflit a éclaté ñu ngi waxtaan, mais taxul solution am. Waxtaan boobu, est-ce que amul lu ko war a jiitu, c'est-à-dire ñu fexe ñoom faction rebelle yi, les ailes combattantes là ak ñi nga xamante ni sax ñen ñoo ciy rax, ñu toog waxtaan, harmoniser aussi seen position, parce que déggoo bi ci seen biir dafa mel ni souvent du faciliter trop négociation yi?
Voilà, Barthélémy, xam nga question bu nit ñi war a posé wu mooy kan ngay waxtaanal. Xam nga dafa amoon benn mission boo xam ne société civile bi liggéey na ci rôle bu am solo, mooy ñu réunifier les bases. Nga xam ne ni état day am un interlocuteur crédible et désigné.
Maanaam daal ñoom rebelles yi, faction yi, ñu waxtaan seen biir ba mën a déggoo ci dara.
Ba mën a déggoo ci dara. Bu ñu déggoo ci dara nag, ñu ne l'interlocuteur de l'État est identifié, mu ngi nii. Mais bu fekkee dafa am morcellement, ñoom seen bopp sax jubóowuñ, même belligérance ci boppam jubóowuñ, boobaa nag dafay métti trop ci négociation bi. La preuve mooy fii yow daa nga dégg Foundiougne 1, Foundiougne 2, ay Banjul, ay nangam Saint-Gio, lu nekk def nañ ko fi, mais taxul solution am. Mais li waral, li gën a waral solution militaire bi, man bëgguma mu doon une solution pérenne, mais na doon une solution ponctuelle boo xam ne da ngay régler benn mbir ba pare xool laneen loo xam ne moom ngay soog a def. Parce que tey jii bu fekkee nag gerte geeg dugub ji mel Saalum, noonu la toole yàmbaay mel fii, boobaa day jafe nga déséquilibrer un état. Nga day jëf, day yomb trop nga créer un baronat, parce que surtout mu doon foo xam ne ni ñaari réew dañ koo ëmb, am naneen noo xam ne demee na ko ci histoire ak ci yooyu, am na nu muy amee doole rek. Fragilité yi ñuy ragal, foog ne jihadisme beeg yooyu sax nord lay jóo ko wala est lay jóo ko côté Tamba, boobaa fragilité bi fii lay gën a fësee. Léegi nag moo wax état bi moom moo ñu information yuñ mën a am, moo ñu ko gën a xam, moo ba xam ban thérapie de choc la ci andi. Loolu ay thérapie la pour le moment, ñu andi ko ba pare ñu jéem a xool ni ñuy négocier. Parce que Henri wax na ko léegi, bu njëkk MFDC amoon na l'aile politique. Léegi kan moo qui incarne l'aile politique du MFDC réellement sur le terrain et légitimement? Presque c'est une question qui mérite d'être posée. Léegi nag boo boobaa yow politiquement, diplomatiquement, carte yooyu yëpp presque épuisé nga ko te taxul solution bu baax baax am. Su boobaa yow tamit nga teg si di def ay exaction, di tooñ nit ñi, nit ñi yuuxu pendant 30, 40 ans, ñu ne suñu suuf lañ bëgg a jëli, suñu tool yi, nga daw doo ko ci àll bi, ñëw biir Ziguinchor, nga loué fi benn pantre di làqu, te xam ay verset yoo xam ne sa maam defaloon la ko, mang fa, mais mënoo si jot, ñu ngi fa sul ay ndeel, wala nga dem Guinée Bissau, wala nga dem Gambie làqu fa, ñu ne militaires yi ñu ngi kii. Xam nga fan la différence bi nekk, Barthélemy? Bu njëkk am na yenn ci population ñu ci bëri xawoon nañ ànd trop trop ci mbir yi bu baax li nga xam ne MFDC ñu ngi koy def. Mais léegi boo ànd ak armée bi nga dem ci base yi, armée bi fu mu romb population dañuy génn di tàccu armée bi. Da ngay xam ne y a un effondrement d'un mythe boo xam ne amoon na autour du MFDC et de la rébellion. Donc dafa am benn changement bu grave, bu paradigme boo xam ne am na ci. Te nag gis nga option militaire nii, bu ñu ko defoon tey jii ba ne neutraliser nañ les bases du nord, dafa am benn suivi boo xam ne moo fa am opération. Foo teg, foo tojee base rebelle, nga def fa base armée, benn base avancée comme ni ñu def ci zone bi, pour permettre population ñu sécuriser, ñu ñëw ñu bay. Parce que ñu ngi wax la carte économique, agropole sud bi, c'est un très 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 bon projet. C'est l'un des rares projets boo xam ne dégg naa Ousmane Sonko ne c'est un bon projet ici en Casamance. Te loolu nag mënut am te le faveur sécuritaire amul ba pare. Te faveur sécuritaire boobu, pour mu am, il faut que mu am thérapie de choc. Si lan lay jaaree? Par diplomatie, par politique wala par voie militaire. Léegi armée bi ñoo ñu gën a renseigner pour xool
D'accord, ban option bi gën, maanaam daal ñu teg option yëpp ci table bi, xool ban moo xamante ni moom mooy gën. Mohamed Tidiane Ndiaye, ñu ngi leen gërëm bu baax a baax. Henri Ndekki, ma jeexal vite fait, vite fait ak yow en quelques secondes, ndegam waxtu wi dab nañu. Tey jii wax ngeen ko, yéen waa société civile, négociation yi ngeen bëgg. Lii dégg nga sànq Mohamed Ndiaye mu ngi koy wax, bu sañoon opération yi doon une solution ponctuelle, après ñu doog a xool bu ñu yëkkatee tànk bi fan lañ koy mën a teg. Rebelles yi, MFDC de façon générale, dafa bari faction yoo xamante ni déggoowuñu. Est-ce que aussi liggéey bi ci war waruñu ko def seen ñoom seen biir, ñu njëkk a Fóot seen póotum biir ba mu set, ñu weer ko ci naaj bi nag, su ko defee ñu xool nu ñuy def.
Merci, merci beaucoup, Barthélémy. Moom fu mu laal ni c'est important. Et ñun société civile, presque depuis 2 ans dañuy liggéey pour indi les ailes politiques MFDC de se nañ nekk booloo, nekk ensemble. Ñu on a tout fait, on a ba ñu am benn cadre bu ñu tudd le CETENAC, qui est un cadre de travail pour la préparation des négociations. Ñu mu am ci benn organisation, benn truc tamit bu nga xam ne ñu ngi koy tuddee IRAPA Amsterdam. Loolu ñu liggéey ci pour mun a woon que aile politique yi nañ MFDC nañ nangu doon benn, mun a faciliter négociation. Loolu ñun def nañ ko en tant que société, joué nañu rôle te ça existe. Donc comme nu mu ko waxee, il faut que les nit ñi ñu comprendre qu'il y a deux choses. L'État a deux choses qui est différente de nous, mooy les obligations et la responsabilité. Quand l'État est devant ses obligations, il a son calendrier, kenn mënu ci mu dara. Donc ñun, en tant que population, nous avons ce qu'on appelle la responsabilité. Donc c'est ça qui va nous différencier. Donc aujourd'hui, le calendrier de l'armée en tant que obligation et responsabilité, ñoom am nañ suñu wàllu bopp. Ñun en tant que population am nañ suñu wàllu bopp, les autres de chacun. Donc man lu may pare ci lii ou bien lu may ci mujjee mooy.
Waaye li ngay daanele.
Toujours renforcer lu am tey du nekk loonu suñu souhait, parce que ñun depuis 2012, avec volonté manifestée de la part du président ak ñëpp, dañu foog ne que lii du amati. Mais lii bu amee, ñun ñu ngi ñaan ku nekk na ci dox mu gën a, parce que waxtaan bi moo ci mujjee.
D'accord.
Ah, moo ci mujjee. Donc moo vraiment ñu ngi ñaan que ñu def lépp que ñu côté Salif ñu nangu waxtaan ak nguur gi, toog waxtaan. Mais am na ñuy waxtaan ak nguur gi et parce que seen zone bi mu stabiliser, mu doon important. Loolu moo baax, parce que ñun population bi loolu lañ soxla, stabilité pour mun a jëriñu suñu bopp.
Su ko defee koom-koomi Casamance ñu gën ko mën a suqali, Sénégal yëpp mun di ay profito. Jërëjëf Henri Ndekki, ñu ngi lay gërëm, coordonnateur de la plateforme des organisations la société civile pour la paix en Casamance. Gërëm it Mohamed Tidiane Ndiaye, journaliste, chef du bureau régional de l'agence de presse sénégalaise fële ca Ziguinchor. Mbokk yi, gërëm nañu leen, sant leen ci ànd beeg rajo Futurs Médias. Mu doonoon xibaar yi, Barthélémy Ngom doon leen ko jukkil, Kaderlo ci machine bi, Yacine Pouye ci xarala gi, Alaaji Njogu Jéen moo féete woon ci réalisation bi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen mbokk yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.